Décision yu nga xam ne bu Ousmane Sonko jël imaan jëwriñ ñi yoo xam ne impacté wul rek ouvrier yi, mais ñii nga xam ne ñooy jaay si boor ba sax daanaka ñoom it metti na si ñoom.
Waaw, waxoon naa ko defe naa démb, xaw ma barki démb, que ne du yem rek ci ñi nga xamante ne ñoo fa doon amal ay tabax. Comme ni ko waa ji waxee, ah xam nga Mambay, nit moom lépp lu gouvernement di def rek mu jëm ci transparence, fexe ba alalu Sénégal, dërëm bi bu mu génn gaal gi, mu dem ci ñi mu war a dem, loolu moom dañ koy encourager, du noonu. Waaye nag damaa defe ne état am na mesure yoo xam ne bu koy jël war na def lu ñu naan étude d'impact dans kii quoi, social. Maanaam socialement ñan la mesure bi di impacté. Te bu ñu waxantee dëgg rek, man waxoon naa ko keroog, du yem ci donc si ñuy tabax ak yooyu ba ki ciy jaay ndox daf ci impacté wu. Est-ce que état bi warutoon jéem a xool benn budget, benn fonds boo xam ne de compensation la pour ñooñu noonu nga xam ne ñoo fa doon daan seen doole di yaakaar ñu jàppale leen ko? Man je crois que lu mel noonu waroon nañ ci gën a xalaat. Waaye nag Mame Mbaye, gars yi xam lu ma jaaxal, seen yëf yi mi ngi bëgg a yéex de.
Doy na waar.
Affaire foncier bi dafa yéex. Bi ñuy wax affaire pré-rapport ak boobu ba tey. Et puis hésitation yi dafa bëri ak tergiversation yi. Càcc gi suuf si yemul fii corniche bi, boo demee ba Malika càccum suuf sànq fa. Filaa wooyeeg yëpp, dégg nga, boo demee ba Mbuur rek fépp càccum suuf si mi ngi fa. Kon nag nañu da affaire bi wër. Dama la ko fi waxoon fii keroog, yëf yi na leer bu mu mel ni ngasum armée leen maam di gas di sulli ay néew ba si yàgg di sulli say néew bopp say mbokk nga yemale fa ngas mi téye sa peel.
Muutuwaale.
Loolu war ta mën a am de. Comme engagé nañu processus bi, nañu génne attribution yëpp, suuf sépp Sénégal, ñu xam ku nekk loo fi am, parce que ñu ci bëri suuf si ñaar ñoo ko moom, moomuñu ko. Te comme nag sànq li ma la ko waxoon rek, kii bi gàtt na lool, nu mu tuddati, xar mi, kii bi nu mu tuddati, gàtt na lool, xar mi gàtt na, waaye ci gétt gi la bokk.
Mbaam gàtt
ci jur gi, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Waaw, très bien.
Mbaam gàtt na, ci jur gi la bokk. Ñu waxtaane ab collectif des professeurs contractuels, Simon Pierre Faye, endurci de l'enseignement moyen secondaire du Sénégal. Ñoom rassemblement la ñu bëgg a woote, pacifique nag, jàmm la ñu woote ëllëg c'est sphère ministérielle bu Diamniadio la ñuy manifester, moo di ñu respecter seeni droit. Professeur contractuel yooyee nee nañu amuñu benn plan de carrière, te loolee la ñu bëgg nag mu dakk. Demba Thiam, coordonnateur bu collectif ba, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Lël bu yaatu waxtaan si suñu biir si li nga xam ne mooy solo yi ak ittey jàngalekat yi, parce que dañu jàpp ne jafe-jafe yi bari na, te suñu bëggee njàng mi ak njàngale mi mu ñoŋ, day fekk ñu saafara jafe-jafe yi nga xam ne yëpp am na si. Loolu nag waxtaan bi da koy jiitu, mais bu ñu génnee si waxtaan bi ba kenn ku nekk joxe sa xalaat, bu boobaa nag dañuy woo syndicat yi nga xam ne ñoom nag ñooy syndicat yi nga xam ne ñoo yore baat ak tànku jàngalekat yi, da nga xam ne dañoo jugante woon si ay jongante yoo xam ne moom lañ tuddee ay élection, jàngalekat yi wóolu leen, tànn leen, muy juróom-ñaari syndicat. Su ko defee nag, su boobaa nag ñu daal di biral mbir mi, ndax ñun li ñu bëgg mooy suñu njàng mi ak suñu njàngale mi mu am dal, ñu mën a saafara mbiru jàngalekat yi, waaye école bi aussi ñu saafara ay mbiram pour ñu mën a jëm si kanam.
Mu ngoog ci concours général bi, ñoo ngi fàttaliku président Bassirou Diomaye Faye, Simon, di wax ni faw ñu recruter ay jàngalekat ngir mën a maanaam combler gap bi. Jamono jooje, collectif des professeurs contractuels endurcis de l'enseignement moyen, ñoom nee nañu plan de carrière moom zéro.
Xam nga boo déggee turu collectif bi da lay xaw a jaaxal. Collectif des professeurs contractuels. Professeur contractuel xamoon nañ leen, mais endurci.
Endurci.
Baatu endurci bi, man dama njort ne lu yàgg la, parce que bi ñuy wax professeur contractuel lu yàgg la.
Yàgg na.
Yàgg la, kon yàgg na ci boobaak léegi ñu ngi ci contrat, mooy li ñu doon wax sànq rek ci wàllu santé. Mais contrat yooyu ba kañ? Alors que système éducatif bi soxla na ay jàngalekat. C'est vrai que ñoom ñu ngi jàngale, mais pour ñu renforcer seeni statut, gën ko dëggal, gën ko ñoŋal, gën a ñoŋal seeni ay conditions, mais looloo waral également ñoom ñuy ñaxtu depuis lors. Professeur contractuel ba kañ? Xëy na loolu xaw ma ndax am na feneen, mais lii Sénégal corps bi dafa yàgg. Moom la woon ak maître contractuel yi, professeur contractuel yi ak vacataires yi. Au fur et à mesure nag, il faut ñu war ko mën a régulariser de sorte que ñii ñëpp gën a mën a am njëriñ ci système éducatif bi nga xam ne ñoom ci la ñu toll. Ñu ngi nii tey jii di ñaxtu. Wax nga ko sànq, au moment où le président de la République avait annoncé la dernière fois un recrutement dans le cadre d'un programme spécial bu ñu yóbbu fii ak 2000, def naa 2026. C'est bien, parce que tey jii ñun dañoo tumurànke ay jàngalekat, dañoo tumurànke ay jàngalekat au moment où élèves yi, sant Yàlla, ñu ngi gën a yokku, au moment où lycée yi, collège yi ñu ngi gën a yokku, au moment où également université yi ñu ngi gën a fees. Mais élèves yooyee nekk ci circuit bi diggante secondaire, moyen ak secondaire, mais bu ñu amul également professeurs yu doy, du sotti.
Et loolu dafay bokk ci li bokk baisser niveau wu élèves yi. War nañ cee gën a mën a sukkandiku et je le dis une fois de plus, nañu xool yan enseignant la ñuy recruter. Na nekk enseignant yoo xam ne méngoog ñun Sénégal li ñu soxla ci jox ko xam-xam sunuy ay doom ak sunuy ay rak, méngoo tamit ak vision boo xam ne war nañ ko mën a am léegi ci nii àddina bi di doxee. Weesu nañ ne jamono joo xam ne dañ doon former ay nit wala bokk yor ay élèves biir classe, élèves yoo xam ne ëllëg bureau dong la ñuy mën a toog, bu dul bureau xanaa dem jàngale ji. Mais soxla nañ tey ji ay xarala ñoo xam ne ñoo ci yëngu, te loolu tamit ay formation lay doon, orientation scientifique ak prise de décision politique yoo xam ne ñun moo ñu cay yóbbu. Donc ñuy masawaat bu baax a baax ces professeurs contractuels endurcis, parce que ñoom tamit yàgg nañ ci système bi, looloo tax ñuy yëgluwaat.
Jërëjëf. Wàllum jàng mi, BFM bi siwal nañu résultat yi, 73,94 % taux de réussite bi foofu la toll. Ak wàññite nag am na boo koy comparer bu daaw bi, 2,36 %. Mu mel ni kon mbégte la bu ñu sukkandikoo ci direction des examens concours. 138 670 candidats ñoo jàll si 187 554 yi nga xam ne ñoom ñoo composé. Kédougou moom moo am daanaka taux de réussite bi gën a mucc ayib, 90,46 %. Ñu dikkaat ci résultat yooyee ak Younoussa Baldé.
Résultat brevet de fin d'études moyennes di BFM ci atum 2024 bi nag xaw na wàcc tuuti ci 187 554 élèves yu doon jongante, 138 670 candidats ñoo am examen bi. Mu nekk taux de réussite boo xam ne mu ngi toll ci 73,94 %, maanaam 100 yoo jël 74 élèves daanaka am nañu. Moonte de ci atum 2023 taux de réussite bi ganoon na kawe, mu ngi tolloon ci 100 yoo jël 76 candidat amoon nañu. Mu nekk wàññite bu toll ci 2,36 points ba ñu sukkandiku ci direction des examens ak concours. Bu ñu xoolee nag performance académie yi, inspection d'académie bu Kédougou moo gën a am résultat yu baax ci BFM ci atum ren ji. Am na taux de réussite bu toll ci 90,46 %, maanaam 100 yoo jël daanaka 90 ak aslëf am nañu BFM. Topp ci inspection d'académie bu Matam ak it bu Tambacounda, ñoom am nañu 87,68 % ak 87,53 %. Ba léegi ba ñu sukkandiku ci direction examen ak it concours boo xam ne Soleil moo leen reprendre. Inspection d'académie bu Fatick ak it bu Thiès moo nekk ci suufu tableau bi. Ñoom di seen résultat xaw na wàcc, mu ngi toll ci 63,24 % ak 66,63 %.
Ñu waxtaanee leneen lu soxal bi la jotaay xibaar yi ak président bu directeur général bu entreprise Akilee SA. Nee na contrat yi ñu signé diggante Sénélec ak West African Energy le 11 juin 2020, contrat yooyu baaxul, nul et non avenu daanaka la ko tuddee. Amadou Ly nekk président bu Yeesal en marche mu ngay xam ne kon contrat yi dañu ko signé te amul benn appel d'offre. Ay kàddu yu leeral ñu teewlu ko yu tukkee ci moom Amadou Ly ak Dame Ndiaye.
Parce que le problème qu'on a avec le contrat avec West Africa Energy mooy ci fànn yépp foo ko nattee rek dafa jalgati yoon. Ñii dañoo signé seen contrat ba pare le 11 juin 2020, toog ba 2021, septembre 2021. Dégg leen bu baax li wax, maanaam da nga signé contrat bi le 11 juin 2020, nga toog ba septembre 2021 door a dem laajte ji autorisation boobu noonu pour ut licence bi. Loolu en droit, ce contrat il est nul et non avenu, parce que document la boo xamante ne soo ko amulee, amuloo sañ-sañu signé contrat bi. Te affaire yaa ma neex yooyu noonu moo tax courant bi mënul wàññeeku fii ci Sénégal. Mën nañoo wax nag lu ñu neex, taf yëngal truc et cetera, mais ça là, ça ne mène nulle part. Ay wax rek lay doon. Donc il est fondamental que tous ces manquements là puissent être rectifiés, redressés.
Maa ñuy wax reddition des comptes, li itam war na mën a leer, Thierno.
Waaw, mën na war na mën a leer. Xam nga lu jëm ci wàllu Senelec, man dafa am yoo xam ne dafa ma jaaxal. Xam nga Senelec moom naka jekk moom dafa am coow. Daanaka booy xool jamono bi ma dem ba soog di grève ba tey, Senelec moom toujours ci coow la dëkk. Léegi nag coow la Akilee bi ay ati at ñu koy wax. Man damaa defa ne nguur gu bees gi bu ñëwee waroon na am ay mesures conservatoires yi muy jël, surtout ci nomination yi. Xam nga lu ma bëgg a wax? Même tey ki ñuy tabb directeur général u Senelec, Pape Toby Gaye, ba fekkente ne dafa bokkoon ci équipe bu Mademba mam kii nu mu tuddati, Mademba Bitèye. Man je crois que waroon nañu xool foofu noonu beneen profil. Sama xalaat la man, du noonu? Parce que am na ay suspicion yu bëri yoo xam ne doon na porté ci ñoom tam ni ñu doxalee seen, maanaam képp koo xam ne protagoniste nga ci affaire Akilee bi, ñu teg la ne ba pare à titre conservatoire, ñu xool benn profil teg ko pour véritablement ñu gën a leeral wàll woowu.
Waaye nag xam nga man dafa am lu ma ci yem ba tey. Moom ñi mu jotee ñan la? Ñoom Samuel Sarr. Maanaam pour fàttali la affaire Akilee, après bi coow li gën a avancé, Samuel Sarr dafa lëkkaloo ak ay Turc ak yenn partenaires ay nationaux, ñu jox leen benn marché bu ngand, moom lay dénoncé nii. Mais nag ci Turc yooyu noonu, kenn ci kilifa yi muy Ahmed Khalif kay Kalik, fan yi passé ilimaanu jëriñu Ousmane Sonko recevoir na ko, ah Mambay.
Waaw.
Donc xaw ma lan la audience boobu di wund, mais dafa tee xel, parce que man sax li tax ma mën ci wax mooy livre bii nga gis nii. Dama ko bindoon, mu tudd Le plan néocolonial émergent.
Émergent.
Le Sénégal traîné de jeu des grandes puissances. Affaire Sénélec bi ñëw naa ci lu yaatu ak Turquie, parce que am na benn bateau bu ñu doon wax, xam nga ne Turquie ñoom ñoo ko fi andi woon, mi ngi tax Sénégal di dépenser xaalis bu bëri. Maanaam dama gisul vraiment autorité bees yi nii ci affaire Sénélec bi ñu wane ci dëgg-dëgg engagement pour mu leer, parce que tout mënut a passer par perte ak profit li jëm ci affaire Akilee, li jëm ci nébuleuse bi tudd Sénélec yëpp, parce que encore une fois Sénélec li ci Sénégalais yi di nu tër jafe-jafe ci jànkoonteeg bëri na ci cherté factures yi ak yooyu yëpp, toutes choses qui font que vraiment on attend des nouvelles autorités que vraiment ñu attaché ci diligence pour régler problème Sénélec, affaire bi am transparence, mbiri Akilee bi. Jërëjëf.
Jaajëf.